Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di wax sëñ Cheikh Thioro Mbacké doxalal. Doxalal nag, président Ousmane Sonko moom moo la ko wax. Te ñun Yàlla saa borom daf ñu binde bind goo xamante si nii, maanaam bu la président xasee joxoñ, le président Ousmane Sonko, ñun moom nee nañ la jàkk te duñ la piis. Moo tax doxalal sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Ndax ña conférence woon démb, ña conférence woon bërki démb, ñoo génnaat démb di conférence. Bërki démb dañoo conférence ne Cheikh Omar Bamba Diop démissionné. Démb ñu conférence ne na Cheikh Thioro Mbacké démissionné. Kon bu subaa bu ñu conférence lañ cay teg mooy le président Ousmane Sonko ne démissionné. Fi ñu bëgg a laal laala guñ ko de, dañuy wiiri wiiri rek. Dañuy wiiri wiiri rek. Ndax ñoom formation système bi lan yor. Parce que waa système bi ñooy wax, ñooy def lu ne mbilim lacc conférence de presse. Gis ngeen Bougane ni mu tegle woon conférence de presse bi. Ci formation ci parti yooyu ci lañ jógee ak APR. Xam naa ne conférence de presse yomb na leen de moom. Cheikh Omar Bamba Diop démissionnel. Même pas une semaine nga ñëw ne Cheikh Thioro Mbacké démissionnel. Fi nga bëgg a jëm xam nañu ko. Mais foofu ñu ngi leen fay xaar. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, le président Ousmane Sonko moo ko joxoñ ne ko doxalal. Te boobu ba léegi mi ngi doxal nag. Boobu ba léegi bi ko président Ousmane Sonko joxee ne ko doxalal, mi ngi doxal li mu war a doxal. Mooy Pastef téye na ko ni mu ko war a téye. Jox na ko crédibilité ba ku bëggul woon Pastef démb bëgg nga ko tey. Le président Serigne Cheikh Thioro Mbacké liggéey Pastef ba ñu xeemee mun woon Pastef bëgg Pastef tey. Loolu mooy travail. Parce que démb metti woon na de, mais fi la ñu fekk. Fi mu xuus jaar fa ba yegsi, keneen ku fa jaaroon takk nga ban tay la parti bi. Waaw, ñun jàmbaar yu mel ne sëñ Cheikh Thioro du ñu nangu benn ku leen bëgg a sacrifier wala nga bëgg leen a yab. Loolu ñun duñ ko nangu tey te duñ ko nangu suba. Surtout ñi nga xam ne dañ koy def ay yambar lan yoo xamante si ni tekkiwuñ dara. Ay na diw démissionné, loolu di yëfi yambar. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké na démissionné Pastef Touba. Loolu boo koy wax sax nit ñi dañuy xam ne kii tu es fou, hein. Da ngay xam ne kii tu es fou. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké ne démissionné. Loolu boo koy wax sax le président Ousmane Sonko da leen di reetaan ne xoola dof yi, xoola waa kër Macky Sall yi, xoola ñii nga xamante si nii dañoo nekk ci biir Pastef ba pare xamuñu lan mooy Pastef, maîtriser wuñ ko. Moom mooy jàpp nañ ne santaas ak wax technique pression moom mooy tax li nga bëgg nga am ko. Loolu xoola da ngeen a trompé wu lourdement. Loolu lañ naan trompé wu nga lourdement. Parti bi xoola pression du fi may kenn dara, santaas du fi may kenn dara. Waaw, parce que li ko waral mooy ni ngeen jànge politique moo baaxut. Ni ngeen jànge politique mooy jël ay sées di ko xaañante. Ni ngeen jànge politique mooy di wax ay responsable politique nangam laa. Pastef amul ay responsable ay politique nangam. Projet bi kenn la ñuy topp muy président Ousmane Sonko. Moo joxoñ ay nit teg leen ci ay gox-goxaan, ñuy liggéey liggéey bu rafet, ñu leen di accompagner. Pourquoi sëñ Cheikh Thioro Mbacké bu joxee ab ambulance du ngeen def conférence de presse rafetlu ko? Pourquoi sëñ Cheikh Thioro Mbacké su demee jël ay affaire hôpital joxe ko ci ab hôpital, lu tax du ngeen génn rafetlu ko? Lu tax? Mais yéen bee Màkka ya envoyé spécial la bëgg doon, bëgg na maa nekk conseiller ci ministre sàngam, bëgg na maa nekk conseiller ci DC sàngam. Nga ne sëñ Cheikh Thioro na démissionné. Pourquoi muy démissionné? Parce que amoo poste, parce que amoo lu la neex. Pourquoi muy démissionné? Démb na Cheikh Omar Bamba Diop démissionné, tey na sëñ Cheikh Thioro Mbacké démissionné. Xanaa kon bu subaa yow la Sonko démissionné moom ngay wax. Faw ngeen jéem a yaru. Waaw, mais fi may xamee ne yaruwu leen, civilisé wu leen, bi ngeen ko defee ci Modab, mu tëdd ba 3 heures de matin, waa ji doon def conférence de presse bi woo ma. Kilifa naka lañ koy woowee 3 heures de matin? Kilifa gu toll ne man ngay tëdd nga dem ba 3 heures de matin nga may woo téléphone, ma defe ne urgent la, jigéen juy matu la wala ku nekk ci ay problème, ma jël ko.
Mu naan ma xaw ma nan Jaxate yaa ne du ma doomu daara. Ma ne ko waaw, maa ko wax. Ma ñàkkal, dama ko ñàkkal fayda sax, ne ko maa wax lool de. Nit day wax dëgg daan ne karaj coupé. Foofa laa xam ne silwiise wu leen. Foofu laa xam ne du ngeen ay patriote. Foofu laa xam ne ay profitant ngeen. Foofu laa xam ne ay niti santas ngeen. Parti bi lii mu yor da koo yor, da koo jëlut ci ak neen, jëlu ko ci ay fo, jëlu ko ci ay caaxaan, kon du ko yore ci loolu. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké joxewul poste yi. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké dañ koo joxu poste comme nin joxe moroomam. Le président Ousmane Sonko mooy borom parti bi, moom mooy kiy joxe responsabilité yi. Moo joxoñ sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ñu ne ko jàkk te duñu ko piis nag, insha allahu rabbi. Te saa bu ngeen waxee danañ wax delloo leen, parce que yëf yi moom ay wax dong la. Waaw, te ngeen boole ci silvise nag. 3 heures de matin bul ma ko woo, bul ma ko woowati. Boo may woo, woo ma comme midi ba 21 heures sax baax na ñu discuter, mais 3 heures moom bëggatuma koo tëdd nga may woo ci wax yu ñàkk fayda yooyu. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, doxalal. Le président Ousmane Sonko moo wax nga doxal. Patriote yi ñoom ñoo ne nga doxal, doxalal te bul gestu.